Coowal góor jigéen ci réewum Sénégal kan lay dakk? Muy rek réseau boo xam ne daal ëpp na 50 nit yoo xam ne jot nañ leen cee teg loxo. Ki nga xam ne nag moom mooy As Xasida doon 52 bi nga xam ne jot nañ koo teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi koy toppee mbiri góor jigéen, ak ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo ak ñi muy lëkkalool di wàllante feebaru sida teg ko ci tayeef. Ba tax na nag brigade de recherche bu Kër Massar daal di ci liggéey liggéey bu am solo, ànd ci ki nga xam ne moom mooy procureur bi de Saliou di ko daal di rek teg loxo. Keneen ki nga xam ne daal bañ ko jàppee rek loxo dafa dar gémmiñ te yóbbaalewul dànk. Ñëpp ni kaw teef, ndax waa ji nga xam ne moom la ñu teg loxo daal doon na yëngu rek ci wàllum njàng xasida. Ba tax na nag moom waajoojee bañ ko jàppee rek Sénégal yëpp yëngu di mbir mi nga xam ne daal gi nga xamee ni jàpp nañ ci ay artistes, ay animateur ak présentateur, jàpp ci ay journaliste, waaye nag dugg nañ ci mbonnub religion, ndax ki nga xam ne nag moom la ñu jàpp nee nañu daal ci wàllub diine la doon yëngu. Ba tax na nag ñu daal di koy teg loxo. Ñoom gendarme yi di wéyal ab l'enquête nag jëmale ko ci réseau boobee ñu nemmeeku rek ay góorub lëng lañu ñoo xam ne dañoo dajaloo daal di def mbirum góor jigéen. Waaye ci gën a doyati waar mooy rek dañoo am feebarub sida te di wër di ko wàlle teg ko ci tayeef. Ñu ni mbaa lii wóorati na? Ñu ni Sénégal daal fi nen xamatul fooy teg sa tànk, ndax dëkk bi répp a yëngu. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ jot a teg loxo ña ngay wéyale l'enquête bi jëmale ko ci ñoom, di njort ne rek dinañu teg loxo ñeneen ni doomu aadama yoo xam daal dañoo njort ni rek ñi ngi ci réseau boobee. Ñu gis ne rek réseau boobu moom yaatu na ba jéggi day. Ñoom brigade de recherche bu Kër Massar nag ni duñu teggi seen tànk benn yoon, ne li nga xam ne nag moom mooy conce teggeeku na nag, képp koo xam ne rek loxoom takk na ci mbir moomee ni dañ la fekk ba fa nga nekk ni la jàppe daal di yóbbu nag wéy la ab l'enquête mbirum Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne daal déclenché na benn enquête boo xam ne daal foo ko natt weesu na fa. Suñu sukkandikoo nag ci li nga xam ne moom mooy xibaar, ñi nga xam ne jot nañ leen a teg loxo ci mbir moomee daal nañu jël seeni téléphone exploité ko. Loolee sax moo indi ab jeexit ba tax na nag ñu jàpp ci ay doomu aadama. Ñeneen ña nag nee na ñu may daal di daw nag nangi faaw. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew ci diwaanu Mbuur di lu doy waar, di waajoo xam ne daal tëj nañ ko lu toll ci 4 at kaso ba noppi mu janoog attekat bi ci lañ ko daal di joxe afiya mu daal di ñibbi. Ni waajooji ab footballkat la boo xam ne daal liñ ko doon toppee rek mooy dafa yàqataan benn xale bu jigéen boo xam ne ay atam matul. Ginnaaw bi nga xamee ne dañ koo téye woon téyem négandiku lu toll ci 4 at, moom waajoojee bàyyi nañ ko mu daal di ñibbi ci ginnaaw bi nga xamee ne taxaw na foofee ca kanamu attekat yi. Ñi nga xam ne nag ñoo ko doon atte dañ ne rek gis ñu benn firnde buy wanal ni rek dafa yàqataan xale bu jigéen boobee, waaye nag li nga xam ne moom la def rek mooy détourné xale boo xam ne ay atam matul dara. Wax tax na loolee nga xam ne moom mooy dossier ba nag ñu daal di koy càmbar ci noonee ñu gis ni rek situation bi situation bu doy waar la. Foo ko natt rek weesu na ko. Ca Richard Toll kaw teefa fa xew muy rek benn ancien directeur d'école boo xam ne daal nañ koy teg loxo. Loolee mi nga am ci ginnaaw signalement bi nga xam ne daal daat nañ koy def rek jëm ci ay image yoo xam ne daal ay contenu la yiy circuler en ligne. Ba tax na nag enquête boobee division spéciale de cybersécurité daal di koy wéyale. Ci ginnaaw noonee la ñu daal di identifier benn ancien directeur d'école. Enquête ba nag ñu daal di koy rek wéyale muy enquête technique bu am solo. Ba tax na nag li nga xam ne moom mooy adresse IP ba la takk der yi daal di jëfandikoo ngir mën teg loxo ki nga xam ne moom mooy ancien directeur d'école boobee. Ci ginnaaw bi nga xamee teg nañ ko loxo nag ñu gis moom waajoojee dafay consulter ak stocké ay image yoo xam ne daal képp ku ko gis rek ni kaw teef loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dank. Ba wax na waajoojee moom daal dinañ koy rek interpellé ba daal di koy présenté ñi nga xam ne ñoom ñooy tribunal bu Richard Toll ngir ñu mën koo atte. Dakar ñu jàpp fa nag loo xam ne ab réseau la bu mag boo xam ne daal dañ doon jëfandikoo ay xale yoo xam ne seen at matul dara. Mbir moomee mi ngi am ci ginnaaw bi nga xam ne ab l'enquête la ñu ubbi jëmale ko ci réseau boobee. Ñu gis ni rek ñooñee nga xam ne ñoom ñooy def mbir moomee daal nañ lay signalé foofee ca banlieue dakaroise bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoo ubbi nañu l'enquête bi mu daal di leen rek jëmale ci ki nga xam ne nag benn xale bu góor la bu am 17 at. Ñu gis ni rek moom daal dinay dugal loxoom ci mbir mi, waaye tamit ay mag yu jëmm yoo xam ne daal nañ leen teg loxo ci mbir moomee ci ginnaaw bi nga xamee ne daal jàpp nañ leen. Loolee ma nga xewee foofee ca Pikine ak Guédiawaye ci ab opération de surveillance boo xam ni ñoom takk der yi ñoo ngi ko doon def ci sutura. Enquête kat yi nag li nga xam ne moom lañ leen di toppee rek mooy rek benn système boo xam ne dañ ko organiser waaye di ci jaayloo ay xale yu ndaw seen bopp, ay xale yoo xam ne ay xale yu ndaw lañu te seen at matagul dara, di ay xale yu góor yoo xam ne daal nañ leen rek nemmeeku ci réseau boobee. Enquête kat yi nag dañoo gis ne rek lii ab système la boo xam ne daal ñi nga xam ne ñoom ñooy mineurs yi ñoom dañ leen di exploiter, muy rek audition boo xam ne daal nañ koy def ngir mën a xam ku ci nekk rek sa loxo num ci taqee. Waaye nag réseau boobee lan mooy dayoom? Am takk der yi xar ci seen tànk tubéy ngir mën a xool rek ñëpp ñi nga xam ne laale nañ ci mbir mi. Situation yi nag nee nañu rek sous haute surveillance, ndax dayo gi nga xam ne daal nemmeeku nañ ni noonu la toll ak li nga xam ne moom mooy gravité yi nga xam ne moom mooy jëm ci wàllum tuuma yi. Parcelles Assainies ñu gis ni rek pëccëxo yu métti lañ fa nemmeeku ci diggante benn livreur ak benn dawalkatu saret ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñaar daal dañoo jënoo daal di mbëkkante rek situation ba daal di wullee ñaay ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom daal nañuy songoo indi rek pëccëxoo bu metti raag boo xam ne daal foo ko natt weesu na ko ci diggante ñaar ñooñee nga xam ne mujj gi dañ cee mujjee dugg, muy rek ñi nga xam ne ñoom ñooy jege ñaale, di ab xeex boo xam ne daal quartier lëmm ñoo ko taxaw rek di ko jaamaaloo. Livreur bi nag daal nañ koy gaañ-gaañ bu metti ci ginnaaw bi nga xamee.
Ni daal ñeneen ña daal nañuy daw ni mër. Ñoom alkaati yi daal di ñëw ca saase ca bërëb ba foofee nga xam ne fa la mbir mi amee. Ba tax na nag ñi nga xam ne jot nañ cee teg loxo muy rek juróom benn nit yoo xam daal nañ leen rek làq jant bi. Ci ñoom ñu nemmeeku ne am na benn élève boo xam ne daal ak benn étudiant ak yeneen doomu aadama yoo xam ne daal yeneen i réew la ñu dëkk. Waaye nag ñooñee nga xam ne jot lañ leen teg loxo, daal nañ leen rek làq jant ba, ñu nga foofee ca nungu sin. Ñoom takk der yi ni dañoo fas yéene déglu kenn ku nekk ci ñoom rek, xool ku ci nekk si ñoom naka la responsabilité am situé woo ci mbir moomee nga xam ne ab jëye la xew foofee ca diwaanu Ndakaaru, ca quartier bu ñu naan Parcelles Assainies, diwaanu Thiès. Xaw tuut jëye am fii ci diggante benn waa joo xam ne ab camion la yor ak benn alkaati. Ci ginnaaw bi nga xamee ne alkaati bi arrêté ngir contrôler oto ba, moom dawalkat ba taxawul, dafa rek song ki nga xam ne moom mooy alkaati ba ak camion ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na nag, collègue am yi ñoom nga xam ne ñu nga woon ci bërëb ba, ku ci nekk daan di intervenir. Ci noonee sax la ñu teg loxo ki nga xam ne moom mooy dawalkatu camion ba, ci ginnaaw bi nga xamee ne ab musiba la naroon. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi ñu ngi jéem a xam rek lan moo waral jéye joojee ak li tax waa ji taxaw. Ñu njorte nag ki nga xam ne moom mooy dawalkatu camion boobu daal am na lu muy nëbb. Waaye nag lu ci mënti amit, ñoom alkaati yi ñoom ña ngay wéyale l'enquête ngir mën a xam lan moo sabab jëf ju ni mel. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja moom daal dinañ koy teg loxo rek, daal di koy nëbb jant ba. Ci diwaanu Fatick, ki nga xam ne ay xaram la ñu sàcc daal nay dut baaraamu tuuma ab dawalkatu taxi. Ba tax na waajoojee, ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, moom waajoojee bi mu taxawee ci kanamu yoon, li nga xam ne moom la wax dafa waroo lool ak li nga xam ne moom la taxaw wax ci kanamu attekat yi. Ba tax na nag loolee nga xam ne moom mooy procès ba, ñu gis ne rek ay version yu dul jeex la ñu gis foofee, ne waa ji nag li nga xam ne moom lañ ko doon toppee daal bokk na ci wàllum càcc. Moom nag taximan boobee àdduna ci mbir mi di wax ni rek loolee nga xam ne moom lañ koy toppee du moom. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy attekat yi, loolee dalul seen xel. Ba tax na nag daal nañ koy tëj lu toll si 2 atu kasu yoo xam ne daal daf koy tëdd, moom taximan boobee, rax ci dolli nag war a joxe ab ndàmpaay. Ba tax na nag loolee nga xam ne sax moom lañ ko daan di wane rek li nga xam ne moom mooy situation bi nga xam ne daal jëm na ci wàllum càccu jur fii ci réewum Sénégal. Ñoqale ba Scat Urbam, ñu teg fa loxo ay doomu yeneen réew ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ leen topp, muy juróomi doomu aadama yoo xam ne ñu ngi bàyyeeko woon ci réewum gannaaw. Ñoom ñoo ñee nag liñ leen di toppee moom mooy rek nekk ci réew mi te teguñu ko ci benn anam, muy rek ay këyit yoo xam daal amuñu ci dara. Waaye nag yalwaan gu sax dàq gi ñu nekkee ci réew mi di nasaxal li nga xam ni moom mooy image réew mi. Waaye tamit migrant yooyee nag dañoo jóge nag seen dëkk bomb réew yëpp ñëw ba réewum Sénégal ngir fas yéene fee nekk. Waaye nag ñooñu nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nag nee nañu rek dinañu càmbar seeni mbir ngir mën a xool nag yan décision administrative la ñuy jël jëmale ko ci mbir moomee. Seeni dossier daal ñi ngi koy analyser ngir xool nag naka la wànnent di mujjee ki gëtam. HLM 5, benn waaye daal la ñu fekk ci benn oto bu paan, mu daal di ñàkk bakkanam. Mbir moomee mi ngi xew ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom dëkkandoo yi ñoom ñoo signalé benn oto bu paan bu nekkoon ca gox ba daal. Waaye nag li nga xam ne moom lañ fa nemmeeku rek mooy waajoo xam ne mi ngi ca biir oto bi nga xamee ni càmbar nañ ko, la ñu gis ni rek waaja moom dafa ñàkk bakkanam ba daal di yàqu. Ci ginnaaw bi nga xamee ni xool nañ waaju rek, ñu nemmeeku ne am na lu toll ci 25 at. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy ñoom waa kër docteur, ginnaaw bi nga xamee ne def nañu ab autopsie daal, gis ñu benn gaañu gaañu ci yaram bi. Ñu nemmeeku ne rek waajooji génn àdduna, waaye nag amul dara luy firndeel ni dañ koo rey. Loolee sax di ab situation boo xam ne daal mi ngay ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a xam ndax dëgg-dëgg waa ji dañ koo rey wala boog dafa génn àdduna ci ab jàngoro wala yu ni mel. Diwaanu Mbuur daal ab kundu moo leen sonal, sonal leen witt ba kenn mënatul nelaw, di rek mbir moo xam ne daal tàmbali na ci ay fan yi nga xam ne daal gis nañ ab mala bu doy waar moo nekk foofee ci quartier bu ñu naan Passoir. Quartier boobee daal la ñu nemmeeku benn mala boo xam ne daal lañ naan ratel, moom daal daal dinay fitnaal askan booba kenn mënatul a nelaw. Waaye nag li nga xam ne moom sapeur pompier daal dina ciy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne nemmeeku nañ ne mala boobee dafay rek traîner ci li nga xam ne moom mooy ay tabax yu yàqu ci bërëb boobee. Ba tax na nag daal dinañ koy localiser ba teg ko loxo, daal dinañu rek def ay gëstu ngir mën a rek sécuriser complètement zone boobee nga xam ne daal fa la ñu nemmeeku woon kundu googee ab ratel. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi nag ni ki nga xam ne nag moom mooy ratel bi daal ab mala la boo xam ne bu doy waar la te dëgër bopp ak a ñeme te mën a xeex, waaye nag mën a jur ay loraange ci dëkk ba. War na ñoo askan wa nag ñu daal di jaaxle. Autorité yi nag nee nañu rek ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi daal ñu daal di bàyyi xel ni rek li nga xam ne moom mooy opération boobu daal dañ koy wéyale ba mu jeex tàkk, ni loolee nga xam ne mooy mala bi moom mënatuñoo dëkk ak moom ndax wóorul ak xale yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal foofee ci diwaanu Mbuur, ci quartier bu ñu naan Passoir. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te doyow ko dara mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Mbokk yi, xarit yi, ci ginnaaw suñu revue de presse lu ñuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Laata loolu ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu fanaane ko ci jàmm ëllëg, incha Allahu rabbi, ñu yeewoo ko ci jàmm, taxawaat di ko waxtaanee. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ci ginnaaw li nga xam ne mooy suñu revue de presse, dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers. Laata loolu nag Ñuy nuyu ñi nga xam ne dañuy faral di ànd ak ñun ci li nga xam ne moom mooy suñuy actualité, waaye nag di ñu encouragé, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te deewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen activité, ñi nekk ci ay jafe-jafe, suñu borom teggi leen ko. Di leen xamal aussi ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la say nattu di tollu. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ciy jàll nag, ñuy nuyu ki nga xam ne moom mooy Biige Jaw mi ñuy dégloo depuis Sébi, di nuyu mbokk Sébi yëpp. Biige, maa ngi lay ziar bu baax a baax, dina ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Yelli Fall, moom tamit dafay faral di ànd ak ñun, di ko jaajëfal bu baax moom Yelli, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Waaye nag noonu laay nuyoo ñi nga xam ni su waxtu wi jotee ñu bàyyi seeni activité di ñu topp, muy rek ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax nos inconditionnels. Noonu ñuy nuyu ki nga xam ne moom mooy Moussa Thiello, di nuyu Binta Ndiaye, ñoom dañ ñuy suivre. Waaye itam noonu laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Anna Fall mi ñuy dégloo ba Cambérène, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Pape Ndiaye, di nuyu Mami ak ñi nga xam ne ñoom ñooy famille ba foofu. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ni moom moo xew ci réewum Sénégal doy na waar ba jéggi dayoo. En tout cas fi ne nii moom réewum Sénégal yëngu na, ku ne xam na ni coowal góor jigéen moom kenn mënatuloo wax te doo ko ci boole. Muy mbiri dossier Pape Cheikh Diallo, daanaka sax léegi dafa gën a yaatu, ndax mën nañ ni ay dossiers yu dossier bi ngi ci taabal ji. Brigade de recherche bu Kër Massar di ci liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp na benn xale bu ndaw boo xam ne daal seen waa kër ñoo ko boole woon. Noonee sax la ñu def ba jàpp ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo ak yeneen i ñoñam. Ci noonu jàppoon nañ ci Jibi Dramé di ab waykat bu siiw ak ki nga xam ne moom mooy Ouzin Keita, jàpp Zal Mbaye. Waaye nag mbokk yi, jàppati nañ de, dugg nañ ci journaliste ba génn, teg nañu loxo nag benn waa joo xam ne daal jànkatu xasida la. Waa ji nag mi ngi wuyoo ci turu As Xasida. Ma ne ko tur bi de di nga ko changé, ndax waykatu xasida la boo xam ne daal xam nañ ko lool. Autorité judiciaire yi nag daal dinañu koy teg loxo, waaye nag confirmé nañ ni dossier bi ubbi nañ ko te dossier bu sensible la. Parquet nag daal dinay superviser directement investigation yi nga xam ne ñoom ñoo nekk en cours. Enquête bi dañ ko ubbi ngir xool réseau boobu ñan ñoo ci ay membre ak ku ci nekk ci ñoom rek lan la ci sa dayoo tollu, ndax dañoo gis ne rek réseau bi dafa jéggi frontière. Muy rek mbokk yi li nga xam ni lu doy waar la, ndax ci réewum Sénégal dafa am ak groupe boo xam ne daal dañoo dajaloo rek di def li nga xam ne moom mooy wàllum góor jigéen. Ci noonee dañuy wàllante feebaru sida, di def ay ñaawteef. Ba fi ne nii dañoo seetlu woon ni Sénégal tàngoon na lool lool lool, nawet gi metti, lépp metti, ndekete réew mi daal maara day taali. Beneen mbir ci ginnaaw loolu muy benn enquête judiciaire bu am doole boo xam ne daal ñoom tijji nañ ko foofee ca Ndakaaru. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dañoo tegaat loxo beneen réseau boo xam ne daal dañuy jàpp ay xale yu góor di leen jaayloo seen bopp. Bu ñu sukkandikoo ci élément yu jiitu ci enquête bi, benn waay lañ ci jàpp boo xam ne am na 17 at. Moom nag daal nañ koy rek dugal ci réseau boobu depuis 2024. Kookee nag nga xam ne moom moo ko boole ci mbir mi di ab entrepreneur, waaye nag noonu la présenté woo. Waaye nag waajoojee moom moo doon jouer rôle intermédiaire, di ko wutal ay client yoo xam ne daal ñi ngi jóge ci ay milieux yu wute. Rencontre yi nag mi ngi doon am ci ay lieux yoo xam ne tamit dafay wute foofee ca capitale ba, ci ay hôtel ak i auberge. Mbir mi nag fi ne nii dafa jël dimension bu gën a yaatu, muy rek identification yi nga xam ne jot nañ ko identifier progressivement ay doomu aadama yu bari yoo xam daal dañoo njort ne seen loxo dafa dugg ci mbir moomee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom exploité nañ téléphone yi, ñu gis ni rek am na ci ñu bari ñoo xam daal dañuy envoyé ay message, ñii di woote di laaj service. Service nag boo ko déggee mooy koo xam dañ koy tëddee, te ñu taamu woon ci nag xale bu góor boobee. Suñu demee ba toll foofu nag, suspect yu bëri daat nañ leen ciy teg loxo ba defeere leen foofee ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Ñi nag mooy ñi nga xam ne jot nañ leen a jàpp, parce que am na ci ñoo xam ne ñi ngi leen di wër ba suñu jonni Yàlla tey nee nañu mër, te enquête bi dale na dugal. Li nga xam ne moom lañ leen di toppee nag te ñu wax ko moom mooy mbir moo xam ni doy na waar ba foo ko natt weesu na ko. Li nga xam ne lañ ci gën a nemmeeku moom mooy ay mbir yoo xam daal mën nañ cee duut baaraam Li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum yëfu saay-saay yoo xam ne daal dañ koy jëmale ci ay xale yoo xam ne seen at matagul dara. Te leneen li ci gën a doyati waar encore mooy nasaxal nga xam ne ñu ngi koy nasaxal wér-gu-yaramu ñenn ci doomu aadama yi ak yeneen yi nga xam ne daal ay ñaawteef lañu te ñu boole ko ci dossier boobee. Bokk na ci nag benn réseau boo xam ne daal bu organisé la. Ci enquête bi nag ñu gis ni rek ay mbir yu bees daal daal dina ciy feeñ, muy rek benn l'enquête boo xam ne daal daal dinay rek mettre au jour ay éléments numériques yoo xam ne daal mën na lëkkale dossier yi nga xam ne fi ne nii moom la ñuy càmbar, muy rek loo xam ne daf koy day yaatal périmètre des investigations, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi dañuy am terrain bu yaatu boo xam ne daal mën nañ ko exploiter ci wàllum l'enquête. Suñu demee ba toll foofu, justice dafay poursuivre audition yi, waaye nag ngir mën a identifier ñëpp ñi nga xam ne rek jot nañoo dugal seen loxo ci mbir mi, waaye tamit ku ci nekk ci ñoom rek li nga xam ni moom mooy sa dayoo ci mbir mi. Dakar la xewee nag, muy benn réseau boo xam ne daal réseau bu doy waar la. Benn xale bu góor bu am 17 at boo xam ne dañ ko doon jaay di ko fay lu toll ci 70 000 ba 250 000. Waaye nag mbokk yi, enquête bi li mu wane rek moom mooy xale boobee dañ koo soppi, dugal ko ci mbirum góor jigéen ba mu taq ci rip rip rip. Ba tax na nag adolescent boobee ñu daal di koy rek jàpp di ko jëfandikoo ci wàllum yëfu saay-saay. Depuis 2024 la amee. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñuy dut baaraamu tuuma mooy M Diop mi nga xam ne nee nañu ab entrepreneur la boo xam ne am na lu toll ci 44 at. Moom moomee nag moom moo doon def rôle intermédiaire ak ay clients yoo xam ne daal ay clients yu borom yu barke lañu, di leen recruter, di leen yóbbu ci ay hôtel foofee ca Ndakaaru. Waaye nag mbokk yi, mbir mi mi ngi xew ci jamono ji nga xam ne ñi ngi enquête jëmale ko ci Zal Mbaye ak ñoñam. Ci noonee la ñu exploité téléphone xale bi, fekk ci ki nga xam ne moom mooy vidéo ki nga xam ne moom mooy Zal Mbaye mi nga xam ne jotoon nañ koo teg loxo ci mbir yi Pape Cheikh Diallo ak i ñoñam. Loolee sax la ñu fekk ci biir téléphone xale boobee nga xam ne ay atam matul dara. Loolee sax tax ba li nga xam ne mooy liste ba di gën a yokk. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu nemmeeku ni ay clientam la ñu toll nañ ci juróom-ñeenti nit yoo xam ne daal daan nañ leen identifier, juróom ay suspect yoo xam ni kenn ki ab entrepreneur la ñuy wax ni rek mi ngi tudd M Diop. Ginnaaw M Diop moomee nga xam ne moom moo ko doon lëkkale ak client yi, ñu gis ne rek am na ci kenn koo xam ne daal ab gérant wu restaurant la, benn tailleur, benn commerçant. Ñoom ñëpp daal nañ leen teg loxo ba defeere leen foofee ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Ñoom nag ñoom ñëpp ginnaaw bi ñu leen enquêté dañoo nangu ni ay góor jigéen lañu te dañuy lëkkaloo seen biir di def yëfi saay-saay. Li nga xam ne nag moom lañ leen toppee bokk na ci association de malfaiteurs, mooy mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di def ñaawteef, waaye nag lu jëm ci wàllum ngóor jigéen, rawatina nag xale boo xam ne ay xale ay atam matagul dara. Li ci gën a doyati waar mbokk yi mooy rek li may wax toujours mooy di wàllante feebaru sida te teg ko ci tayeef, muy lu nga xam ne daal mën naa nasaxal dunduk doomu aadama. Ñooñu nga xam ne nag jot nañ leen a teg loxo, daal nañuy rek def li ñuy tuddee retour de parquet. Dinañ leen leeralal nag ci seeni mbir altine yemook 30 fan ci weeru mars. Enquête bi nag dafa mel ni xaajagul bay jeex, ndax ci 15 autres suspects yi nga xam ni jamono ji daal gendarmerie teg na leen bët, te xam naa ni yàgg-yàgg dinañ leen teg loxo. Te ñooñee ñu ni ay borom yu barke lañu te ñi ngi bokk nag ci milieu yu aisé. Ñooñee ñëpp daal nañuy am ay lëkkaloo yi nga xam ne lëkkaloo nañu xale boobee nga xam ne 17 at la am te dañoo fay seen xaalis. Ñoom ñëpp nag ñu ngi ci collimateur justice. Loolee sax mbokk yi di lu doy waar, ndax fi ne nii daal mbir mi dafa mel ni dafa gën a rakkaaju daal. En tout cas mi ngi noonu mbokk yi. Leneen li nag mbokk yi di musiba bi nga xam ne xew na ca diwaanu HLM 5 ci àjjuma ji ci ngoon, muy benn waajoo xam ne daal ci 21 heures lañ ko gis mu daal di ñàkk bakkanam ci benn oto, muy oto boo xam ne daal dafa paan. Waa ji nag ab jeune la tudd Buuna, moom mi nga am 25 at. Ci benn oto bu paan lañ ko fekk ci benn parking dend nag ak li nga xam ne moom mooy seen këru famille. Waaye nag li nga xam ne moom moo yee askan wi, wala boog li nga xam ne moom moo leen bàyyiloo xel, moom mooy xet gu bon gi nga xam ne daal askan wa ñu ngi ko doon noyyi ci ay jamono, mu doon lu xasaw lu ñaaw.
Ba tax na nag ginnaaw bi nga xamee ne daal nañu gis ni xet googee daal mi ngi sonal koñ bi, ci la ñuy seet di seet ba fekk benn waa joo xam ne daal dafa ñàkk bakkanam ci oto bi ba commencé yàqu. Ci noonee ki nga xam ne moom mooy victime bi, quartier ba ñu ko gisee nag dañ ko rek xàmmee ca saas ya, di wax ne rek waa ji moom dafa doon jaay ay dàll ci buntu këram, waaye nag di seen kër famille. Waaye nag loolee nga xam ni moom mooy boutique am mi ngi ci buntu kër gi, ñu tuddee ko boutique Tidiane. Moom nag waa ji daal dinay réer ay mbokkam, ñu signalé woon ko ci 24 heures yi nga xam ni moom moo jiitu. Muy rek ay mbokkam yi nga xam ne toog nañ gisuñu ko, ñu koy wër, ndekete mbokk yi mi ngi ci biir oto bi ñàkk bakkanam. Muy mbir mu doy waar. Dañ ko reyam déet loolee sax ñoom alkaati yi ñu ngi ci wéyale ab l'enquête. Waaye nag ñoom sapeur pompier biñ leen rek yëgalee mbir mi, dañoo daw dem ca bërëb ba, muy rek foofee ci HLM 5. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi daal nañuy confirmer ni kii nga xam ni moom moo nekk ci oto bi dee na laata sax ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi di egsi ak ambulance bi. Waaye nag enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko daal nay rek doon enquête boo xam ne bu am solo la ngir mën a xam lan moo rey waa ji dëgg-dëgg, ndax dañoo ñëw rek fekk ko ci oto bi, xamuñu dafa dee noonu, xamuñu lu ko dugal ci oto bi, ndax oto bu yàqu la. Yaakaar naa ni waa ji moom fi ne nii denc nañ ko ci ginnaaw autopsie bi nga xam ne jot nañ ko def, dañoo gis ni rek amul benn gaañu gaañu ci yaramam, waaye nag ñàkk na bakkanam. Témoignage yi nag dafay woroo, ndax ñenn ci dëkkandoo yi dañuy wax ni rek gis nañu ki nga xam ne moom mooy waa ji ci suba si, maanaam ci journée bi gis nañ ko, waaye ñeneen ñi nii dañuy laajte lan mooy circonstance yi nga xam ni moom moo ko dugal ci oto boobee. Loolu jaaxal na leen lool. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag benn piste écarté wuñu ko ñoom enquête kat yi, di wax ni rek autopsie bi daat nañ koy def ngir mën a xam lan moo ko génnee àdduna, lan moo ko rey. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi ñoom dañoo noppi yeeyu ñu yàbbi ci ni rek ñi ngi wër, ñi ngi wëy di def enquête ngir mën a xam exactement lan moo ko rey. Muy mbir mu doy waar mbokk yi xewee ci réewum Sénégal ca ndiwaanu Ndakaaru, ca benn quartier buñ naan HLM 5. Di mbir mi nga xam daal mbokk yi foo ko nat rek ci dayoo weesu na ko. Mbokk yi xarit yi, lii lu doy waar la di li nga xam ni moom moo xew. Waaye nag leneen li ko gën a doy waar di mbir mi nga xam ne tamit lu sensible la xewee ca Ziguinchor, di xale yoo xam ne seen at matul dara, di ay taalibe yoo xam daal ndeysaan dañ leen a fekk ci ab tabax. Kenn ki mi nga am 10 at, ñoom daal am nañu 10 at ba 15 at. Dañ leen a signalé ci ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ leen nag ci tabax yooyee, daal di leen déglu. Ku ci nekk ci ñoom nag daal di joxe xalaatam ci mbir mi ak li nga xam ne moom la doon def ci tabax yi. Waaye nag ki nga xam ne moom moo gën a ndaw nee na rek kii gën a mag moo leen forcé dugal leen ci tabax yi, muy ki am 15 at. Waaye nag daal di leen def yi fu saay-saay. Ki nga xam ne nag moom moo leen mag moom it bi nga xamee ni daal nañ koy laaj, weddiwul dara ci li nga xam ni moom lañ koy tuumaal, di wax ni rek moom ci boppam dañ ko mësoon a def ci jamono ji muy gën a doon xale, nekk ab taalibe. Mbokk yi, ci ginnaaw déclaration yooyee, benn waaju am 18 at moom it daal nañ koy teg loxo ci mbir moomee, bien que moom tamit mi ngi rek weddi li nga xam ne moom mooy tuuma yi. Waaye nag li nga xam ne moom la alkaati yi def moom mooy teg ko loxo ci décision wu parquet. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy ñaari jeunes mineurs yi daal nañ leen yóbbu ngir ñu jël leen en charge. Bërëb yi nga xam ni fa la ñuy aaree gone yi, ñu koy wax rek action éducative te en milieu ouvert, ñu koy wax AEMO, di structure bi nga xam ne dañ ko spécialisé ci wàllum aar gone yi. Waaye nag adolescent bi nga xam ne am na 15 at moom ak ñaar jeune adulte bi nga xam ne am na 18 at, ñoom ñëpp daan nañ leen placé en garde à vue ngir mën a wéyale l'enquête boobee. Mbir mi nag mbokk yi mi ngi indi ay leeral ci werante nga xam ne am na te xóot lool ci wàllum kaaraange gone yi, waaye nag ci seen wàllum encadrement, te ñu doon ñoo xam ne daal ndeysaan amuñu doole, amuñu, mënuñoo aar seen bopp daal ci milieu bi. Loolee nga xam ne moom moo xew nag daal nay rek yee askan wi wala boog yi leeral seeni xel ci li nga xam ne moom moo jëm ci xale yi nga xam ne seen at matul dara te ñu nekk nag ci ay jafe-jafe. Loolee sax mbokk yi di relancer benn débat bu jëm nag ci prise en charge, jëm nag ci wàllum taalibe yi ak yan mécanisme de prévention la ñu mën a lal ngir mën a mucc ci yu ni mel. Kon mbokk yi mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Doon am mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen ci ginnaaw suñu revue de presse, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.